Caat, xool ma, man la Aboy.
Aboy, lijjantewu ma la, xooluma la, soraalewu ma la.
Xam nga dama lay duma, dama lay daan. La kat dinaa la jàpp, dóor la, daan la.
Du yaa may téye, du yaa may dóor, du yaa may daan. Au contraire, maa lay dóor, maa lay duma, maa lay daan. Si doo si mun dara, doo si mun tus. Xale laa, dañu maa yónnee yàqamti ma.
Lébu yi ñoo ma yónni yàkkamti ma. Yow munoo maa téye, munoo maa freiné. Bu boobaa dinaa la jàpp, dinaa la duma, dinaa la daan, te maay kii lay freiné.
Du yaa may freiné. Incha Allah jour ba lu fa xaw maa koy def. Maa la gën a nekk xale, maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Mag nga, moo la jàppee doo doy. Dinaa la wan tey waa Dakar li tax ñu bàyyi la fi. Wan ne leen ne Caat du tus.
Yow ngay paa, bu jour ba xam ne doo dërëm, bu jour ba xam ne doo bëre, doo puus, doo paas.
Te dinaa la daan ba pare, sama reliquat dinaa si yëkkati paas may la ko. Bu ko defee nga mën see defalee sa bopp.
Aboy, yow damay yow maa lay daan, au contraire maa lay daan, jox la sa reliquat nga ñëw seet si ma, ma berne la nga ñibbiwaat, dugal ba sa koñ nga ñibbi, incha Allah.
Da ngaa juum, fi nga dal baaxul. Kii fi ñëpp bàyyi yaa ko jël. Dinaa la wan ne doo tus, bu ma la jàppee doo doy.
Bu subaa da nga dëggal sa bopp, bu arrêté benn pas ma taxaw, nga taxaw ma fekk si la jàpp la, duma la daan la si doo si mun tus.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Ñu ngi amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla na Yàlla yërëm leen, ñu tawat Yàlla fëgg seen bopp, ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw Yàlla leen fa Yàlla génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee, nee na leen fépp champion ne dinañ fa dugg génnee ko waxtaan ak moom. Waaye mbokk yi, yaakaar naa tey ñu ngi fii ci Géejawaay, seet si kenn ci xale yi koo xam ne macha Allah dafa marqué empreinte am ci làmb, def ci làmb loo xam ne yaakaar naa génnee ko ci làmb du yomb. Yaakaar naa ku def 14 combats di jëm ci 15e, yaakaar naa kooku làmb reconnaître na ko. Muy kenn ci xale yi Géejawaay yi, ñu koy wax Jackson, l'adversaire da ñàkk jëriñu. Làmb ji war a am le 25 décembre fële ci arène nationale. Baba Diaw jox ñu ko, Diaw production, ñu koy nuyu di ko siyaar. Bu ko defee ñu jox champion mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Jackson, nuyu nañ la, siyaar.
Oui, maa ngi sant Yàlla bu baax, di jul si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, capitaine, di ñaanal maam Cheikh tamit mu yàgg fi lool, di ñaanal suma yaay fu mu tëdd Yàlla na ko gën a fu mu jógee, ak mère Awa ak père Bakar Sey, Yàlla na Yàlla yërëm te xare àjjana. Di nuyu ñëpp, di nuyu sama gaay yëpp, di nuyu Sénégal gépp.
Aïcha, champion bi nuyoo na, bu ko defee ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Jackson, l'adversaire de ñàkk jëriñu. Jackson, lu ko dugal ci ñàkk?
Ñàkk, waaw, combat bi daal dama bëree pare, comprendre nga. Adversaire bu ko ñëwoon sax ñàkk du suñ bokkul woon suñu plan de carrière.
Moom ñàkk.
Waaw, moom ñàkk, mais peut-être xam nga bëre mu gën ñàkk bëre quoi. Après mu sës fi, xam nga, ñu dox ko mu yàqoo si moom, ñu doxaat ko mu yàqoo si moom. Finalement xam nga tabaski jot, xam nga, xam naa ne moom yarul xar quoi, si lañ ko jox avance bu jël ko quoi.
Ci leen ko joxee sa avance mu jël ko.
Mu jël ko.
Kon daal mu la déggee ñaar xaru tabaski moo leen boole.
Non, bu muy jël avance bi pour moom tabaski du jàll. Tabaski jàll na nag.
Léegi jël na avance bi jënd ci xaru tabaski, tabaski jàll na, mu des sa digganteeg moom le 25.
Waaw, jàppoon na tabaski dina jàll, moo tax ma jël avance bi.
Mais Jackson, nga yaakaar ni ñàkk jëriñu looloo ko dugal ci yow, est-ce que loolu du la déstabiliser, du am lu mu def ci yow? Est-ce que ñàkk jàppul ni mën na la daan tam moo tax mu jël la?
Non, ñàkk pexe moo tax ma jël combat bi sax, mais man gëm naa ne moom ñàkk moom wax dëgg Yàlla gisuma fu may jaar quoi. Waaw, man moom loolu laa gëm sama.
Ak lim def ci làmb.
Waaw, ndaanaan la de, wax dëgg Yàlla ndaanaan la, champion la, ci def na plan de carrière bu baax, wax dëgg Yàlla loolu dama ko koy nangul, mais ndaanaan ndaanaan ko man. Waaw, super ndaanaan laa man.
Yow yaay super ndaanaan.
Yeah, noonu la.
Mais boo nee gis ma fu may jaar affaire wala nekkuloon sama xel, nekkuloon sama adversaire, maa ngi doon viser ñeneen, da nga suivre ñaq wala la mooy problème bi?
Non, ñaq suivre naa ko bu baax, wax ma dugg si làmb maa ngi koy seetaan. Mais Waaw, mais doole xale, waaw, lépp xale koy def, maa gën ne xale foofu.
yaakaar naa moo jiitu ci làmb. Yaa ko ëpp doole.
Maa ëpp doole foofu, maa dàq bëre, maa gën ñeme.
Mais ñu gis combat bi taxaw, Jackson voyage woon, adversaire bee ko laaj wala lan la, da nga voyage ndax ñaq jëriñu wala lan moo taxoon nga voyage?
Man ñaq moom wax dëgg Yàlla jarul ma sax déplacé Guédiawaye bi nii. Mais dama doon kii pour sama plan de carrière, pour am saison bu neex, bokk si meilleur lutteur waat comme ni ma koy defee chaque année rek. Waaw, bëgg naa jël P ren sama génération.
Mais Jackson kon dafa voyage woon pour saison bi yëpp, du pour ñaq.
Waaw, pour saison bi yëpp, pour préparer saison bi yëpp moom moo taxoon ñu voyagé, waaw.
Mais Jackson, ma déggee ni ngay waxee dafa mel ni da nga mel ni ku xeeb ñaq.
Non, xeebu ma ko sax, parce que nit moom kenn du ko xeeb wax dëgg Yàlla, mais nit moom chaque jour rek xam nga.
Mais da nga xeeb adversaire bi.
Non, xeeb ma adversaire, mais chaque jour sa gëm-gëm ngay waxee quoi. Man lu ne si man laa wax, moom lu muy indi ak lu mu yor man concerné wu ma.
Mais gëm naa ne lu ma yor si kattan ak lu ma yor si bëre ak ndimbalu Yàlla, su ma ko fekkee, su ma ko félee du taxaw.
Boo ko filee du taxaw.
Waaw, loolu laa gëm quoi.
Mais foo ko teg, ci mystique wala ci entraînement wala ci lan?
Ci entraînement laa ko teg ak gëm sama bopp, foofu laa ko teg.
Ci entraînement ak gëm sa bopp. Mais moom tam yaakaar naa te du di nelaw, mu ngi ci entraînement am, seeti woon nañ ko. Fekk ko muy def lu métti loo xam nee na yow rek yaa xam nga da nga ne yow moom taxul nga voyagé, mais nee na moom lu mu daj suba ba ngoon yow yaa tax mu daj ko.
Ah, kon na yokku de, am na xale baa ngi ñëw, xale bu saf sap. Waaw, moom dafa gis xale yëpp ñëw si xale bu gën a doon peleñaa. Man boole ma daray wax, man jëf rek. Waaw.
Ma ne ko li ngay entraîné dafa métti, mu ne ki may dajal la dafa bëri wax.
Non, bëri wax kay si moom la nekk, bëri wax bi kay wax dëgg Yàlla si moom la nekk quoi. Moom moo bëri wax, mais man moom ñëpp xamee nañ ma cool, man du ma génn sax si site internet yi bëri wala télé. Man damay ñëw jëf li may jëf. Man chaque jour ma wax ko rek, man làmb kenn du ma si xeeb. Journaliste yi duñ teg ataaya di waxtaan. Man journaliste sax bu at bi suuflee boo xefee doo gis sama jiyee la.
Mbaadu.
Wallaahi du ma tardé benn journaliste, mais ndimbalu Yàlla moo may loolu noonu ak nangoo liggéey.
Mais dëgg dañuy gis say combat dafay gaaw, mel ni da ngay yàqamti wala, mais est-ce que bii nii boo indee loolu ne dama ko fiy jëlee fete ko mu jeex, est-ce que loolu dina jig Jackson?
Non, si kàttanu Yàlla moom, bu ñu Yàlla mayee wér rek, man lu may wax chaque jour rek, ndam ak defet Yàlla moo ko yor, mais fulla ak fayda moom yaa koy wax, yaa koy won sa bopp. Ñaq bu arbitre soufflé maa ngi si kawam, bu taxee ma fekk fa, bu doyee ma dàq ji ko fekk fa.
Jackson, li nga wax est-ce que gëm yow ñeme nga xeex ak ñaq?
Ñax la laa ragal xeex si moom, ñax la ma dóor mu kaaw.
Mais ndaanaan la.
Waaw, ndaanaan la, loolu koy weddi moom, ndaanaan moom wax dëgg Yàlla weddi moom, xam naa ne ndaanaan la, champion la.
Yaakaar naa duggoon na géej waaye duggaat fi ñëwaat.
Waaw, am na lu ñamoon géej waay tamit. Ñam na géej waay.
Mais lim fi ñam lu neex moo ëpp lim fi ñam lu naqari.
Non, ah, ñax benn victoire am ak benn défaite ak benn sans verdict. Boobu bëriwul dañ koy daan sax.
Mais nee na bii mooy doon confirmation bi wan ni waa Géejawaay du ma seen morom, maa leen mën.
Non, ñax.
Nee na ci yow lay jaaree sax yéeg ci kaw dem ci ganaay.
Non, man moom mënul confirmer si man quoi. Man kay moom moo parce que ñax puus nañ ko puus tàkkul kay, nañ ma bàyyi man ma avancé. Ñax kañ la commencé bëre?
Da nga bëgg a wax dafa tardé ci làmb.
Ah, bien sûr dafa tardé si làmb kay. Ñax bu dee bay bëre man tardé na si làmb. Ñax dañ doon wax Balla Gaye, Modou Lo, wax Tanor yi toog si ñoom ñax seen génération. Léegi ñoom ñoo ak ñoom Balla Gaye am nañ benn écart. Man maa war a fëtt bëtt frontière bi dugg si écart ñoom Balla Gaye ak ñoom Modou Lo.
Fa nga teg sa bët.
Ah, bien sûr.
Mais est-ce que fi nga jaar jaar waay bi la ñaq?
Non, ñax moom wax dëgg Yàlla amuma lu may bàyyi xel si moom quoi, vraiment. Du si xeex bi, du si bëre bi, du si musique, du si dara. Yàlla ñu Yàlla suturaal daal ba jour ba ànd ak ñun faral ñu, waaw.
Mais Jackson voyage yi woon na nekk ci ay entraînement am. Jackson fan la demoon?
Waaw, demoon nañ Espagne ñëwaat, mooy loolu nekk suñu entraînement, ñëwaat nañ, ñibbisi nañ, waaw, ñoo suñu bopp.
Nekk seen bopp. Mais avant combat moom xam naa dootoo dellu fii ngay nekk ba làmb ji mooy loolu.
Non, avant, non, avant moom dama demaat. Xanaa après incha Allah.
Mais est-ce que teeloo ñëw tam, combat bi des na lu bari nga ñëw?
Non, ñax lu koy daan mooy loolu noonu, fii la nekk.
Ah, da laa woo wax la ko.
Non, kenn woowu ko sax, mais chaque jour xam nga da nga yor say staff, xam nga ñoom ñoo lay digal ngay def, ñoom ñoo lay tere ngay bàyyi. Lu ñu la digal la loolu ngay def quoi.
Mais préparation Europe ak préparation Sénégal, la mooy seen différence? Dama gis mbëri ku ci am combat da ngay voyage, loolu la mooy différence bi Europe ak Sénégal?
Non, différence bi bëriwul quoi. Fee moom mook différence bi leen la leen ëppalee, régime alimentaire bi ak noppalu bi. Mais lu am fee am na fii, peut-être lekk bi moo bokkul ak dalluwaay bi, comme ni ngay am temps di récupérer fee ak lekk bi ngay lekk, loolu rek mooy seen différence. Mais lu am foofu am na fii, lépp am na fi.
Mais ngay dajale tam bërekat la te yaakaar foofu moom amul contact.
Mais ñun ba ñibbisee yàgg na, ñooy contact di boobu ba léegi, ñooy contact ñax daal ñoo koy pare si côté yëpp.
Yéen a ngi koy pare ci côté yëpp. Mais est-ce que xam nga dayo combat bi, combat fi mu toll ak combat fan la mën a yóbbu Jackson? Jackson est-ce que xam na dayo combat bi?
Waaw, wax dëgg Yàlla xam naa fu mu may yóbbu quoi, te xam naa tamit aussi xam nga fu mu may jëlee. Waaw, combat bu ma fonk la, combat bu ma bëgg la, te incha Allah Yàlla dañu ma si may ndam.
Bu doon jàng la ñu ne instant yi moom bac ngay def.
Waaw, man instant bi bu doon jàng bac laay def, mais dinaa si réussir, te du ma si réussir oral sax, d'office laa koy defal.
D'office.
Avec mention très bien, waaw.
Xalaatoo ay deuxième tour?
Non, d'office la ak mention bu baax. Incha Allah.
Mais Jackson, bu arbitre sifflé, yaakaar naa léegi làmb ji dañoo wàññi temps bi, ñaari 10 la. Première 10 yi, est-ce que ñeme nga signé ak ñax ngeen xeex ko? Deuxième 10 yi ngeen bëre, doo ko bëre wan amaat nga wane sa bopp ci xeex.
Non, man kay ñoon yàgg naa xeex, man sama combat yéen yi bëre maa xeex, man sama combat noo def moom.
Mais ñaq ne ñi nga doon xeexal ñëpp dañ dun ay xeexkat, yaa ngi doog a am xeexkat mu ne.
Pam de moo gën a soxla ko moo daa xeex.
Ah, ñaq de moo ko wax, nee na ñi nga doon dajal ñëpp.
Sanga moo koy daan fii dafa dëgër, man cosaan rek moo koy dóor, boobu dafa dóor ñaari kaaw la am, cosaan moo koy jàpp di ko karaté corete noonu. Pam doy noonu, comprendre na sanga ay coup rap ay coup laa ko tegaleel mu ñëw jébbalu si.
Ñax su ma ko tegalee ay coup day jébbalu si. Wallaahi.
Mais moom nee na adversaire yi mu daan, buñ la tegaloon, buñ la waroon, kenn ci ñoom doo am ci moom rëpp. Moo la gën a riche palmarès, gën la riche ay adversaires yi mu daan. Neen ñi mu daan daal, yow mënoo ci ñoom dara, waxatuma la ak moom.
Yow tegal ay adversaire, teg sama ay adversaire. Man bu may daan sama adversaire ñëpp ay xale lañ comme man. Comprendre nga? Ñim doo si génn. Man chaque jour dañ may xeeb parce que nu may communiquer moo tax quoi. Mais tegal samay adversaire, teg ay adversaire am. Maa ko gën a daan ñu oos fuuf. Waaw. Man du ma wax ñax dinaa bëri moom ay 10 minutes du ma bëri moom 10 minutes.
Mais ku daan général Fass, daan Nongolo,
Waaw, loolu dara, loolu dara.
ay ndaanaan la daan de.
Waaw, champion la moom, wax dëgg yàlla nangul nañ ko champion moom quoi. Mais tamit man ak ñoom ñëpp bokkuñu. Man xale laa bu bëgg dara ne si yoon. Waaw.
Mais nan ngay est-ce que yaa ngi seetaan ñaq jamono ji ay bëreem, nan ngay préparé ñaq?
Ñax moom ba ma paree si moom yàgg na. Instant seetaanatuma ko sax. Seetaan naa ko bu yàgg ba classe ay dossier am.
Mais doo jékki-jékki na ah gan gi kat su ma xamoon du ma dugg ci moom, ndeke nii la mel.
Non, wax dëgg yàlla moom ñax du ma tëdd sax ba koy xalaat bay bàyyi xel si làmb ji jot na wala jotul wala nangam nangam. Jour bi daal nañu xaal yàlla mu am sutura, yàlla mu mën lépp, yàlla nañu suturaal dooleel ñu. Waaw, may ñu ndam quoi. Mais wax dëgg yàlla ñax moom bu ñu naree bàyyi xel si ñax si dara, kon ñun gëm nañu du doon roi des arènes quoi. Vraiment.
Mais nga yaakaar ni combat bi dina mel ni sa combat ak Ahmed Deme bi, est-ce que du nekk mooy gën a jafe sa diggante ak Ahmed Deme?
Si lu gën a gaaw sax.
Bii nii
Waaw.
kii moo gën a nekk xale Ahmed Deme de.
Mais loolu dara dàq ko bëre ëpp ko doole. Ñax dàq ko bëre, Ameth Deme ëppul doole, Ameth Deme moo ko ëpp doole, moo ko dàq bëre.
Mais sa combat bi nii, sa adversaire yi kan la ci kan la ban combat la lay fàttali ci sa combat yi?
Déggoo ma, man ñi ma mës a bëre ñëpp ñax laa si gën a ñeme.
Moom nga ci gën. Man loolu daf ma jaaxal, dama gis ñeme gi nga ñeme ñax. Gis naa keroog 2STV, même bu ñu leen joxul micro sax nga da nga ko ñeme di wax ak moom lu ne nga dugg ci. Ñeme googu nga ko ñeme, est-ce que wóor na Jackson?
Non, amul lu si wóor di wax dëgg yàlla. Ñeme naa ko de, ñeme naa ko trop. Ñu may bëre ñëpp ñax laa gën a ñeme si ñu may bëre. Waaw, te bu jour waa dinaa ko wax nan laa ko ñemee. Du ma ay nekkoon na may wax nii rek, caméra yi tiim may wax de. Lu ma gëm laay wax nii. Te bu jour waa le 25 incha allah bu arbitre bi génnee suñu diggante dinaa ko wax lan, dinaa ko wax nan laa ko ñemee.
Mais yaakaar naa seetaan nga ko, nee na yow moom le 25 daanu rek nga yeyoo, boo xeexee daanu, boo bëree noo def daanu. Moom daal loolu la wax, xaw ma nag fu mu ko teg.
Waaw, waxu mbër la, yàlla nañu yàlla suturaal rek ba jour bi incha allah. Ñoo ñaan yàlla bu dara taw, yàlla nañu yàlla may ndam.
Mais yaakaar nan nga gisee saison bi ba mu ibbeeg léegi, combat yi fi jot am ak règlement yi CNG teg, ay préparation mystique yi fii wàññi temps bi, nan nga gisee loolu Jackson?
Waaw, saison bi moom wax dëgg yàlla saison bu neex la parce que Tonnerre yëpp am nañ combat VIP, xam nga ñëpp gaa yëpp daanaka am nañ combat. Waaw, nañ ñaan yàlla journée yëpp yàlla sottil ko, xam nga ñu bëri ko si jàmm, mu jeex si jàmm, que le meilleur gagne. Yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp, promoteurs yi tamit gis seen bopp, di woo sponsor yeeg yëpp, comprendre nga? Di wax ñun ñëpp ñoo dëkk Sénégal, ndam la du génn Sénégal. Fair play bi surtout jàmm, jàmm moo gën lépp, loolu jàmm, jàmm moo ko gën. Ñu ngi woo ñëpp, woo ci kenn si violence, ñu ngi woo ñëpp si non violence, xam nga waaw.
Mais Jackson, ñu gis ni gars yi am na loo xam daf leen dafa bokkoon ci loo xam dafa nekk sarmu làmb, mbër war a bëre, arbitre woo leen ngeen ne ci géew bi di préparation mystique, loolu léegi loolu yëpp CNG dindi ko ne léegi amatut. Loolu est-ce que bokkul na ci li nga xamante ni day neexal làmb?
Non, loolu dafa image bu rafet la sax, image ma yor Senghor ñëw wër kii nii, xam nga daw fii ju jaayante pare foofu, wala ma yor laket, xam nga upp ko yooyu dafa neexal làmb quoi en fait.
Dafa neex.
Mais loolu boo ko dindee si làmb day am loo xam ne culture si làmb, boo ko dindee si làmb rek day xaw a jalgati affaire yi quoi. Côté boobu moom wax dëgg yàlla ànduñu si ak ñoom quoi waaw.
Mais yaakaar naa temps bi ñu wàññi moom dérangé wut Jackson.
Non, bu dee man moom déranger ma, man moom wax dëgg yàlla 10 000 moom ku ne mën na daan sama, bu dee def nga fula fayda sûrement ay xale. Waaw, 10 000, 10 000, 10 000 ndaw la, 10 000 bu saf saabu, 10 000 boo xam ne ngeen bëri laa bëri xeex.
10 minutes bu saf sap. Ay sa 10 minutes yow ak ñaq.
Non, yaakaar ma ñu àgg fa nag de, ñaanuma yàlla àgg ak ñaxay 10 000 ak 5 000.
Yaakaaroo ngeen bëre 10 minutes.
Non, non.
Mais Jackson, yombal gi nga yombal combat bi, man dan laa am lu ne dee wala qu'est-ce que wala nga foog ni ñaq moom ab nooy neex la, da ngay ñëw rek fel mu dem.
Non, du nooy neex mais xale laa tamit wala xale laa sama gëm-gëm laa waxee.
Ah xale nga d'accord, mais ki ngay bëreel tam du mag de.
Mais man sama gëm-gëm laa waxee, man moom ñax wax dëgg yàlla pare bu ma sax pour bëre moom 5000 bay bëre moom ay 10 000. Waaw.
Lan nga koy wax, looy wax ñaq, loo koy yóbbante?
Mu waajal lu bëre ñëw dëggal boppam bañ fa nee di daw di wiiri wiiri di jaay naa ne man lu mu def baax na, man bu dawee baax na, bu taxawee baax na, na xaar rek lépp maa koy def. Waaw, na ma bàyyi combat bi.
Mais boo waxee mu ne booy bi ma jox dafa nooy, wax sax munu ko, boo waxee muy tendeefal di xaw a yam, doo ko wan ni mooy loolu, wax ak moom, jàkkaarloog moom nekkul.
Waaw, loolu moom loolu am na ku nekk loolu yàlla bindee quoi. Man moom góor du ma yeb si biir géew. Soo ma fekk ma tëdd nag wala ma toog di wax mën nga ma yeb, mais buñ jàmbaar loo di nga xam ne jàmbaar dëgg ak nii. Waaw, te ay moroomam jaaroon fi wax fi loolu noonu.
Am na ay moroomam ñu ko waxoon.
Yu fa waxoon waaw kii dafa cool nangam, am naa fa ma jaar ñoom.
Nga am foo jaar ak ñoom. Acca Badou, gis nga noonu, yaakaar naan champion bi dégg nga li mu wax ci digganteem ak adversaire am ñaq jëriñu. Lamb ji war a am nag le 25 décembre fële ca arène nationale. Jaw moo ñu ko jox, ah Jaw production. Ñu koy nuyu au passage, di ko siyaar bu baax a baax, di ko wax ni waa Thiam, di ko wax ni lamb ji ñu jox macha allah le 25 moom feet lay doon incha allah. Lan ngay wax waa Géejawaay ak wàccaay, lan nga leen wax ci violence ak préparation wu dem stade beeg supporter nu ñu nar a demee?
Waaw, di si woo ñëpp rek, di si woo ñëpp si non violence xam nga, di woo waa Géejawaay bu baax, di woo waa Boune sama saayit xam nga, di woo tamit waala waala yëpp, waa Cambérène, di woo képp kuy waala waala maa ngi lay woo si combat bi, waa Ñiij, waa Ndimb, waa Góolam, waa Kër Momar Sarr xam nga, waa Caareen xam nga, waa Pineen, waa Joxor Kaw, Joxor Il, Joxor Il, waaw nañu jàpp si combat bu baax, waa Dagana, waa Malla xam nga, waa Kër Momar Sarr, waa Bokki Neddo xam nga, képp kuy waala waala maa ngi lay woo si combat bi quoi, waa Richard-Toll xam nga, waa Gaaya xam nga, waa Gaaya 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 maa ngi woo ñëpp jàpp si, waa Ronk tamit xam nga, képp kuy waala waala daal maa ngi lay wax nga ñëw jàpp si, woqal maa ngi woo ñëpp si combat bi.
Wooteel de ay ki nga am.
Waaw, di woo Bundaal tournal yëmbal ba rue 15, di woo sama gaay bu baax ñoom am xam nga, Baba Laa Diop, Sadibou xam nga, di woo ñoom Diouf, gaay yi dawal deux roues, ñoom Issa, ñoom Omar Velo, maa ngi woo ñëpp. Di woo nag suñu président Lat Diop, maa ngi koy woo bu baax. Dev bu Jackson tamit xam nga, sonn na si combat bi. Waaw, Kalidou Côte d'Ivoire, combat bi combat am la Kalidou. Di woo diaspora bi yëpp xam nga, ñoom Mam Góor Maroc, Assane Gueye xam nga, Maguette Gueye xam nga, di woo Mon Ndiaye directeur. Waaw, sama grand Lirou Diane nee na combat bi combat am la, nee na place bi lay indi, nee na combat bi combat rungaas la, nee na bii sol sañsewul deful dara. Waaw, suma grand la, suma lépp Lirou Diane.
Ay fi ko combat bi toll damay dajeeg moom mujj naan ma ay ñaq am na problème.
Waaw, Lirou sama papa la, sama grand, sama lépp la. Lirou ku sonn la si man wax dëgg yàlla. Gars yi naan kan sax yow da nga jël Jackson xam nga fiital ko sa bopp, fekk moom ñëpp lay male wax dëgg yàlla. Mais maa ngi koy woo si combat bu baax, Mon Ndiaye directeur Sidi Malène, maa ngi koy woo bu baax a baax. Comprendre nga, di woo Sénégal gi yëpp, di woo Moudou Matar xam nga, Moussa Boy Colobane maa ngi koy woo bu baax, Moudou Matar. Waaw, gars yi nañu jënd boole gi xam nga, stade bi dafa war a fees le 25 décembre xam nga, fête la.
Feet la de.
Waaw, di woo Mo Faaya sama gars yi xam nga, ñoom Alo, ñoom Ahmada Abob maa ngi koy woo bu baax, ak sama benn gars bu nekk, sama benn jarbaat bu nekk Canada, Cheikh Moussa. Cheikh Moussa Thioye jàpp na si bu baax, gis naa teraanga yi. Abob waa Rungaas ñoom Maas, di woo ñëpp, di woo Wóos sama lonko xam nga dal gars yi sonn na si affaire yi quoi. Di woo sama benn maire Adja Marème Diop, maa ngi koy woo bu baax, Adja Marème Diop honorable honorable, waaw, yaayu Wóos maa ngi koy woo si combat. Lat Diop président directeur Lonase maa ngi koy woo bu baax a baax, Lat Diop. Pafal suñu président école, wax ak grand Lat Diop mu jàpp si ak grand Sidaat nañ si jàpp bu baax. Waaw, di leen béggee yéen Baol TV xam nga, di béggee ñëpp sama gars yi, di leen ñaan ñu am combat, ñoom Elton Gaynde Waalo maa ngi koy ñaan tamit, ñoom ñu am combat yàlla may leen ndam. École bi tamit maa ngi béggee ñëpp, dirigeant yi, Père Mbaye, Père Dora, ñëpp daal ñoo leen di woo si combat bi, ñu jàpp si. Pa Mor sama coach bi xam nga, papi tamit maa ngi woo ñëpp daal, di wax am jàpp leen si bu baax a baax ba baaba xam nga, nan ñëpp ñëw la 25 ma jàpp ñax defal ko mais dóor ko daan ko.
Dóor ko daan ko.
Dóor ko daan ko ñax préparé nag, préparé bu baax combat bi dina neex dina yëngu. Waaw, voilà.
Teel a 25. Ayca Jackson, ayca jërëjëf Badou, gis nga li champion bi wax digganteem ak nga xamante ne mooy ñaq jëriñ, yaakaar naa la 25 du yomb, mu war a am fële ca arène nationale ci am production jox ñu ko, ñuy jox ñëpp rendez-vous le 25 incha allah. Ñuy gërëm ñëpp, di gërëm sama caméraman Aline Badara Faye, di ko wax ni liggéey bu jaare yoon moom la, di nuyu sama jigéen pël bu rafet, di nuyu staffu Bawal TV yëpp, di wax gars yi nag nan bàyyi xel la 4 décembre fële ca arène nationale, Bawal production moo fa woote diggante Aboy ak nga xamante ne mooy Caatu Montagne. Yaakaar naa ni bis boobu Badou du yomb, ndax Bawal a woote, te yaakaar naa Bawal moom bu wootee ku ne xam na ni Assane Ndiaye ci wàllu innovation, ku ne xam na ko ci wàllu animation, bisam daal du yomb. Ñi woo ñëpp di leen wax ku fa ñëw incha allah di nga dund ambiance, di nga dund ay combat yu neex. Jërë ngeen jëf gaay yi, ñu leen joxaat dig daje beneen yoon incha allah.
Caat, xool ma, man la Aboy.
Aboy, lu yëntew ma la, xooluma la, soraalewu ma la.
Xam nga dama lay duma, dama lay daan. La kat dinaa la jàpp dóor la daan la.
Du yaa may téye, du yaa may dóor, du yaa may daan. Au contraire, maa lay dóor, maa lay duma, maa lay daan. Si doo si mun dara, doo si mun tus. Xëy la dañu maa yónnee yàqamti ma.
Lébu yi ñoo ma yónni yàkkamti ma. Yow munoo maa téye, munoo maa freiné. Bu boobaa dinaa la jàpp, dinaa la duma, dinaa la daan, te maay kii lay freiné.
Du yaa may freiné. Incha allah jour ba lu fa xew maa koy def.
Maa la gën a nekk xale, maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Mag nga, moo la jàppee doo doy. Dinaa la wan tey waa Dakar li tax ñu bàyyi la fi. Wan na leen ne Caat du tus.
Yow ngay paa, bu jour ba xam ne doo dërëm, bu jour ba xam ne doo bëre, doo puus, doo paas.
Te dinaa la daan ba pare, sama reliquat dinaa si yëkkati paas may la ko. Bu ko defee nga mën see defalee sa bopp.
Abo yow damay yow maa lay daan, au contraire maa lay daan, jox la sa reliquat nga ñëw seet si ma, ma berne la nga ñibbiwaat, dugal ba sa koñ nga ñibbi incha allah.
Da ngaa juum, fi nga dal baaxul. Kii fi ñëpp bàyyi yaa ko jël. Dinaa la wan ne doo tus, bu ma la jàppee doo doy.
Bu jour ba da nga dëggal sa bopp, bu arrêté benn pas ma taxaw, nga taxaw ma fekk si la jàpp la duma la daan la si doo si mën tus.